Matin commencé ko ak le 8h info. Ibou, ñu tàmbale ko ak société civile bi nga xamee ni day manifester tey jii ci rapport Cour des comptes.
Waaw Cheikh Tidiane, loolu rek ñu ngi ko doon wax fan yee ñu génne. Tey la ñu jàpp nag, ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ne ñooy askan wi, muy initiative boo nga xamante ne waa société civile la ak yenn parti yu féete ci kuje gi, bokk na ci waa ay Yewwi Askan Wi. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba kilifa yi jël dogal yi war saytu lépp loo xamante ne mu aju ci luubal bi ñuy nemmeeku ci Cour des rapport bi nga xamante ne Cour des comptes moo ko fësal, mu aju woon rek ci koppar bi ñu jagleloon askan wi ngir ñu xeex Covid 19. Cheikh Tidiane, ñu wax tamit ci ñi nga xamante ne ay chauffeur lañ wala sax ay liggéeykat yu nekk fële ci autoroute Ila Touba. Jamono ji nag dañu fas yéene rek takk ay brassard yu xonq. Li ñu bëgg tamit mooy fexe ba seen kilifa yi gën leen jox gëdd, jàppale leen ci lépp loo xamante ne mooy seen liggéey. Nee na nag dinañ jël 3 fan yoo xamante ne dañu takk brassard yooyu, bokk na ci aljuma tey jii, samedi ak dimanche. Daxuñu sax ba yeneen fan yi di ñëw ñu grève, banque seen yoxo, maanaam dakkal liggéey bi. Ñi nga xamante ne rek ñooy daw diggante Dakar Bamako, ñoom nag jamono ji dañu am lu leen metti lool. Li ñu bëgg rek mooy ndàmpaay yi nga xamante ne moom lañ leen waroon jox te mu aju rek ci li nga xamante ne mooy stationnement, frais de stationnement wala indemnité de stationnement, parce que ay weer a ngi gannaaw ba ñu taxawee fi nga xamante ne mooy Kidira. Moo tax rek ñu bëgg kilifa yi gëstu leen. Dañu teewlu Mbaye Ndoye, chauffeur la, bokk tamit ci ñi nga xamante ne ñooy layal dawalkat yooyee. Ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Dañoo chargé woon ay conteneur au niveau du Mali. Bi ñëwee ba Kidira, ñu téye ñu fa. Depuis le 2 août la ñu fa téye. Bi ñu fa téye, ñu def fa 5 mois. Après la ñu libéré. Bi ñu libéré aussi, xamuñ yan condition la ñu fa téye. Bi ñu libéré aussi, ñu demandé suñu stationnement. Ñi dañoo tayle seen i kër, ñi dañoo leb ci banque yi, jël oto yi pour liggéey ci man ci suróowu. Ñu ñëw ba foofu, gars yi téye ñu. Bi ñu même bi ñu ñëwee douane, douanier xamal nañ carrément yéen defaroon naan seen dossier ba war leen koo jox, mais ginnaaw dafa am benn décision bu jógee Dakar ni nañ bloqué oto yi. Léegi nag syndicaliste boobu bi ñu ñëwee wax ñu loolu, ñu jaar ci ay principe am, dawal oto yi ñëw ba Sindia, ñu taxaw fa, woo ko téléphone ni ko ñëw nañ, ñoo ngi Sindia. Ñun li ñu bëgg mooy ku ñu fay suñu stationnement la ñu bëgg, ñu fay ñu ko, ndax oto yaa ngi taxaw. Bu ñu demoon port wàcc, mais oto yi bu ñu wàccee problème dina am, ndax gars yi dañoo leb xaalis ci banque yi, ñu teel seen i kër, mënatuñoo dem, ñii leb ci boutique yi la ñu dundal seen njaboot. Am na ñoo xam ne ba fi ñu koy wax ni seen doom inscription defaguñ ko. Xam ne vous êtes le président de tous les Sénégalais, ñoo ngi lay interpellé, di interpeller le ministre des Transports, di interpeller le ministre des Affaires étrangères et le ministre de la Justice pour ñu fay ñu suñu droit, ñu mën a dem liggéey kon suñu liggéey, ndax oto yi fañ taxaw seen pneu toj nañu, seen batterie yàqu nañ, oto yi mënatuñoo dem. Am conteneur bu ñu ko wàccee fay ñu suñu stationnement, am na ñoo xam ne dañ jaay seen oto dem toogi, voilà.
Ñu del si fii ci Ndakaaru, wax ci lu aju rek ci njiital OFNAC. Démb nag la doon waat rek ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. Nee na nag fas na yéene def kemtalay kàttanam ngir lépp loo xamante ne sas nañ ko ko mu aju rek ci saytu alalu réew mi, fu muy dugg mu taxaw ci bu baax a baax. Dañuy teew lay kàddoom ci micro Alassane.
Xam ne yoon moom ma ko sant ni war naa ñëw prêter serment, prêter naa serment. Beneen sentiment bi ma am mooy xam naa li nga xam ni mooy suma liggéey, li nga xam ne mooy sama wareef, li nga xam ne moom la ñu teg sama kaw, nga xam ne du lu simple, du lu yomb, waaye alhamdulilah ñi ñu jiitu dox nañ ci jéego yu am solo, te ñu nit bu ñu ñëwee dañu fexe ba nga xam ni fu ñu ko bàyyi woon ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe ci façon bu gën a gaaw. Liggéey la boo xam ne xëy na sorewul trop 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 à 100% ak li ñu daan def, am na différence, waaye am na yu ñu nuroo. Donc incha Allah dinañ fexe ba nga xam ni lépp li nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci liggéey bi, ñu jox leen ko ba ñu kontaan. Te xam nga xeex ger dafa yaatu, nekkul rek ay dossiers yooyu jël enquête et cetera, dafa am lu ko jiitu ci te OFNAC foofu la wuute ak parquet ba ci lu bari, mooy dafa am prévention, maanaam fexe ba aar lii bañ a agsi. Loolu dafa nekk domaine bu am solo boo xam ne OFNAC daf ci liggéey. Kon loolu dinañ ko gën a amplifier, gën koo dooleel.
Wala ko xeex bi nga xam ne nag def ay enquête de yónnee procureur, fexe ba mu gën a baax, gën a jaar yoon, loolu aussi dinañ ko def.
Ñu dem ba ca diwaanu Tambacounda, wax tamit ci bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel lépp lu aju ci wàllu càmm gi, ci teewaayu njiitu réew mi lañ ko doon màggal foofu. Mu aju ci li ni mel, nee na dinañ def téemtalaay kàttanam ngir lépp lu aju ci wàllu seeraay bi ñu yokk bi ñu nemmeeku ci njëkk bi di aliment bétail, ñu ut ci pexe. Leneen mooy li mu rafetlu rek jéego yi nga xamante ne nguuru Sénégal def na ko ngir taxawu sàmmkat yooyee. Dañuy teewlu reportage bi ci Moussa Oumar Gueye amal, àndoon ceeg Amadou Diédhiou.
Ci juróom-ñetteel bi édition bis bi ñuy màggal lu jëm ci wàllub càmm, njiitu réew mi Macky Sall ni moom xam ne ni ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi nekk ci secteur bi dañuy am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag bokk na ci njëgu xont bi dafa cher, waaye nag njiitu réew mi nee na war nañ wut ay pexe ba wattandiku daay yi, waaye itim ba tey toppatoo lépp lu jëm ci wàllub culture fourragère, muy ñax moo xam ni war nañ ko bay ngir am li nga xam ne moom la ñuy xont lépp jur gi. Waaye itim ba tey nee na am na benn programme national boo xam ni dañ koy def ci wàllub càmm, njëgam toll ci 50 milliards ci sunu koppar. Njiitu réew mi fàttali itam def nañu adoption projet de loi mu war a dem ci Assemblée nationale ci wàllu code pastoral. Macky Sall xam le ni bu loolu amee dina indi ay soppite yu am solo ci li nga xam ne mooy yëngu ci wàllu càmm, waaye itim ba tey dëkkaale bi nga xam ne am na ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi ñu daal di koy gën a mën a rattaxal. Waaye itim ba tey am na ay yoon yoo xam ni fas nañ ko yéene xàll, mu nekk ay couloir yoo xam ni ñii di màngaankat yi fa la ñuy jaar Podor ba yegg si ci Tamba, Gaabu ba yegg ci Saadatu. Waaye nag ci fàttali ci lu jëm ci wàllub jaww ji, li nga xam ne daal mooy ay wis-wisal wala ay taw ëgg yi nga xam ne météo wax na ko, daanaka lu ni mel feeñ na ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko doon màggal lépp lu jëm ci wàllub càmm fii ci Tambacounda.
Ci wàllu tàggat yaram, Ibou, Pelé ñu koy woo El Rey, le roi du football, moom génn na.
Wàllu football ak Ligue 1 fii ci Sénégal, mu am match bi bu ñu jot football démb, mu doxoon diggante Douane ak Linguère. Ndam demul, ndam dikkul, ku ci nekk benn bal nga dugal. Am nag yeneen match yu ñu amal tey diggante Jaraaf ak Teungueth FC, 16h30 la. Stade de Mbour, Casa Sports naka noonu, CNEPS Excellence ak waa Dakar Sacré-Cœur, Sonacos AS Pikine, Guédiawaye FC dina dalal waa US Gorée, Génération Foot moom tamit dina dalal yeneen académicien di waa Jàmbaar FC. Cheikh Tidiane.
Match bu nar a neex fële ca Déni Biram Ndaw, ak tamit choc bi nga xam ne ni ngi dox ci diggante Jaraaf ak Teungueth FC. Jërëjëf Ibou Diouf ci ñaareelu pàcc bu Info Matin. Souleymane Niang dina dikk ci kanam ci jàngat bi. Jàngat bi nag tey jii dinañ taxaw ci rapport bi ba léegi ak 100 millions yi nga xamee ne ña ngi ko doon retiré bés bu ne, ñuy laaj loolu naka la mënee nekk. Invité Info Matin tamit docteur Khadim Bamba Diagne la, nekk économiste. Dañuy dem ci Café Presse, Café Long ak Chérif Dia.